Seex Mustafa, santal dayob cant yaa fi gën. Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa.
C'est le commissaire central et le commandant de la compagnie de gendarmerie de Touba. Di nuyu chef de service yi fi teew yëpp, di beral loxo sank suma mbokk taalib bële, sama xarit moo ñoo bokk comité d'organisation yëpp, monsieur le maire de la commune de Touba. Di sant mbokk taalib yi fi teew yëpp, rawatina waa village bi, sëñ Cheikh Ndiaye ak ñi ñu bokkal comité d'organisation bi. Di wax rek ne préfet, sant nañ bu baax ci taxawaay yi. Naka jëkkit nag nii lañ ko daan seqe ak kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Ñu ko baaxoo di wax rek, da ngeen yor lu ñëpp bokk, ñu am fi ñu bokk lu am lu ñuy liggéeyloo, te mënul ñu leen a ñàkk ci li ñuy def. Loolu bu amee ci diggante yi, ngeen rafetal ko, wayefal ko, wane ci ak nangu ak sens du devoir. Loolu dafa am solo, faaw ñu di ko faaw di ko wax. Ñi ci sant bu baax nag, di lee ci yóbbanti ay cant ci ñi nga seqal région bi yëpp. Di sant monsieur le maire de la commune de Touba, ndax lu mu fi digge woon rek ñii ci at yi yëpp it noonu lañ ko daan àndee. Mu di ñu jàppale it ci wet gi mu féetee, jàppale gu fës. Loolu it dañ ko wax ba ñëpp yëg ko, ànd ceeg yéene it nag. Waa di sant ñi nga xam ne moom lañ seqal liggéey bi, ñoom lañ seqal liggéey, ndax kenn mënul dara ci lu fi jag rek ñoo ko topp, ñoo ci ànd di ci yëngu. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu yi cant lay doon rek ak ñaan ak di rafet njort ci ne li ñu fi wax ca réaliser gunu ko, mi ngi ci aw yoon ci anam na mu gën a jote, gën ne rafete. Di nuyu aussi ak sant sunu mbokk male, sëñ Malick Sall, sama xarit, di ku baax ci man, wax dëgg Yàlla. Moom it bàyyiwuñu kenn, sëñ Bamba, tout le monde, bàyyiwuñu kenn. Madame Guèye, ñu ngi lay nuyu yow it bu baax. Xam naa daal foofu lay wàccee suñuy kàddu, di la sant bu baax, monsieur le préfet, di la yóbbante ay cant ci sa collaborateurs yi fi nekk yëpp, di ñaan Yàlla defal leen ndam ci defal nu ndam ci màggal gi. Jërëjëf, jasaakumullahu xayran.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di delluwaat di nuyu xalif général des mourides, Cheikh Mamadou Mountakha, waaye it sëñ Cheikh Madina, di kilifak njabootuk Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké, di leen ñaanal Yàlla yàggal leen ci kanam njaboot gi bu baax a baax. Donc tey dañu daje woon doon def réunion d'évaluation màggal bu Daaru Xuddoos, nga xamante ni le 5 juillet lañ ko jàpp. Diggante bi ak màggal gi daanaka 5 fan moo ci des. Waaye bi ñu defee tour bi, donc ci point yi ñu def daal, gis nañ ni que ci yenn yu bëri liggéey bi tàmbali na. Am na ci yoo xam ne xañ na tàmbali guñ ko, waaye bu soobee Yàlla bu subaa ci la ñu prévoir tàmbali yenn secteurs yi. Ci yi nga xamante sax moom la ñu tàmbali, mën naa ci lim lu demee ni ci wàllu santé, nga xamante ni foofu fi nga xamante foofu la ñu war a def poste médico avancé yi, mu war a toll ci 7, identifier nañ leen ba pare. Bu soobee Yàlla dinañ installer poste médico avancé yooyu pour mën a fexe renforcer en tout cas couverture sanitaire bi nga xam moom moo am ci dëkk bi, mën a gën a jegeel Prestation yi nga xamante ni moom la ñu war a def ci askan wi, ñi nga xam surtout ñooy ñëw ci màggal gi. Ci wàllu santé it, dina am ñeenti ambulance yoo xam bu soobee Yàlla dinañ ko mobiliser. Ci loolu it, Croix Rouge dina ànd ak district sanitaire bu Touba liggéeyandoo bu baax a baax donc ci màggal gi. Ci wàllu hygiène, bokk na ci loo xamante ni prévoir nañ ko, bu soobee Yàlla demain ñu commencer opération de traitement yi, parce que produit bi nga xamante ni moom la ñu war a liggéeyee, produit boobu donc dina disponible tey. Bu ko defee service d'hygiène commencé liggéey bi suba incha Allah. Ci wàllu sécurité, loolu moom ku ne xam na ni police ak gendarmerie dañu mas di taxaw pour sàmm kaaraange askan wi. Te bu soobee Yàlla donc loolu nga xam moom lañ doon def, ñu dëkk ci tout le temps, dañ ko renforcer, donc opération de sécurisation yi. Te it dinañ fexe ba domicile yi nga xamante ni moo nekk ci seen zone de compétence, ñu assurer donc couverture sécuritaire bi foofu, muy police, muy gendarmerie, ci en tout cas ku nekk li nga xam mooy sa zone de compétence. Sapeur it noonu la ci fas yéene taxawee, bu soobee Yàlla déployer ambulance ak aussi benn fourgon, waaye it am équipe boo xamante ni donc dañ koy mettre en place. Ci yeneen secteurs yi aussi, ci wàllu ndox, li ñu fi dégg en tout cas dal na suñu xel, parce que camions yi citernes yi nga xam moom la ñu sollicité woon, muy 10 camions citernes, déjà disponible na ci dëkk bi. Te bu soobee Yàlla dañ ko mobiliser pour que donc ñu mën a apporter donc li nga xam moom mooy ndox ci li nga xam mooy ñi ñëw ci màggal gi. Ci côté boobu sax, ku ne xam na ne màggal gi dafa jegante grand màggalu Touba. Am na lu toll ci dispositif lu toll 50 citernes yoo xamante ni waa OFOR mobiliser nañ ko, mu war a ñëw ci dëkk bi. Te loolu déjà am na yoo xam ñëw na ba pare, yeneen yi ci des bu soobee Yàlla dina ñëw ci fan yii di ñëw. Ci li nga xam mooy wàllu assainissement aussi, foofu opération yi démarré na, parce que mairie Touba commencé nañ depuis ay fan li nga xam mooy opération vidange yi. Bu dee ONAS, ñoom suba la ñu war a démarrer opération yi. Lu toll ci 96 voyages moom la ñu prévoir ci daanaka lu toll ci 3 fan, parce que quatre camions la ñu mobiliser. Bu fekkee sax ci 3 fan yi defuñu ko, bu soobee Yàlla nañ fexe ba en tout cas ci fan yi ci des ñu complété ko pour mat 96 voyages. Li nga xam moo jëm ci wàllu opération de nettoiement yi, suba la ñu prévoir journée de nettoiement bi, mais SONAGED dina ci taxaw bu baax a baax, ànd ci ak comité d'organisation bi ak mairie, pour que donc ñu fexe ba setal dëkk bi bu baax a baax. Ci wàllu courant donc noonu la demee. Donc nañ am mise hors délestage dëkk bi 3 fan avant ak 3 fan après. Loolu commune Touba Mosquée yëpp la, mais it li branchement provisoire yi ak it li nga xamante ni moom mooy groupe électrogène dinañ ko indi ci dëkk bi pour donc fexe ba courant du manqué. Noonu lay demee it ci wàllu yeneen secteurs yi, notamment ci li nga xam contrôle la, muy commerce, muy également élevage. Chef de service bu soobee Yàlla dinañ def liggéey bi nga xam moom la ñuy xaar ci ñoom. Bu dee ci wàllu xale yi nga xam ñoom ñooy réer, yaakaar naa ni loolu innovation lay doon, parce que chef de service AEMO dina ci taxaw ànd ci ak comité d'organisation bi pour que bépp xale boo xam ne réer na, ñu fexe ba donc mu retrouver famille am, mën a ñibbi ci jàmm ak salaam. Ci wàllu communication, ñaari ligne la Senelec prévoir, waaye it prévoir na donc ñi nga xam ñoom ñooy comité d'organisation bi mu accompagner leen ci lu demee ni ci ay Illimix pour donc màggal gi mën a mucc ayib. Donc loolu daal mooy ci tënk li nga xam moom lañ doon waxtaane tey. Di santaat bu baax a baax a baax comité d'organisation bi, notamment sëñ Ousmane Mbacké nga xamante ni liggéey bi at mu jot ñoo koy ànd. Moom itam ñu koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yokk ko wér, gën a guddal fanam. Niñ koy ànd ci comité d'organisation bii di màggal Daaru Xudoos it, noonu lañ koy ànd ak moom ci grand màggal bu Touba. Vraiment mu am taxawaay bu rafet koo xamante ni da maanaam ñun dañ koo naw bu baax a baax ci surtout modestie am, ci simplicité am. En tout cas ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, sëñ Ousmane, di la te ñaan guñ tibba suñ xol la nag. Xam naa ni moom suñu ñaan xañ na kii na, mais ñu ngi ñaan Yàlla daal mu nangu. Yàlla nañu ko Yàlla defal bu baax a baax. Jërëjëf.
Seex Mustafa, santal dayob cant yaa fi gën. Amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Tëddal nang nelaw yaa Mustafa.